Sëriñ bee ka niroog Mustapha ba ci mool te deexul wanguloon settaxul ba dim njool. Sa gaayab ti ñi nga tey na muy jateeg maar te baatam dana jollet ba tiimi laxyaar. Rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ. Daxkuhu bi sanaayaahu soxru layla aw siraaju zalaamin anaara layla. Dadaa muuri di yor yetti kaala yooy njoor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay ba ne melxat sikkim ba ne laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngóolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer dadaa jolli ci batin ba sàkki ceeñeer. Te ab xarkanamam day niroog magam weer te nuroog yaramam day niroog goros naar. Gëtëm yaa gën a lamsal du dox du geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal du xoole niw mool. Doxinam dafa sempal mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melo tànk yi rinkul lasul faful nooj sa xom njàppataxoon lax ya lax ba sew ruuj. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam la xalaate yoonu lislaam. Walam yansahu masyam bi ardi Tuuba wala yabluxa tuulan jibaala leeba. Te léebul baruloon moom dërul xanaa teey te làmmiñ wa taquloon kum waxal dalay déey. Lahu nuuru jalaalan yuri jalaala lahu nuuru jamaalan yuri jamaala.